Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Nourullah, laaj bi gudd na waaye diglu leen njëlbeen gi. Xëy na loolu nga bëgg a wax mooy suñ borom subhaanahu wa taala fu mu nekk ak it melo yi mu wax ci alquran ni noonu la mel, wala boog cër yi mel boppam tam nekk cër yoo xam boo ko doon firi ci nit ay cër yi xam lay doon. Loola ndax dañ koy ta'wiil wala dañ koy dégg nam ko waxee rek. Borom xam-xam yi ahlu sunnati wal jamaa te ma ko waxee mooy al ashaira wal maturidiya ak as salafiya, bu fekkee ta'bir bi wér na, dañoo wuute ci loolu. Wuute googu nag ñi ci wuute moo indi takfiirante bi comme ni nga ko waxee. Loolu nag wuute la gu yàgg goo xam te ni indi na ay coow yu baree bari, tax na ñu bari génn seeni morom ci lislaam te fekk ñoom ñëpp ay jullit lañ. Su ko defee am ci ñoo xam dañoo gis ni amiruha kama jaat bila kayfin, yooyu suñu borom lim lu mel ni wax ni loxo yadullahi fawqa aydihim, wala boog bët fa innaka bi ayunina, wala sax am ndëgg, am ndëgg xadam wala saaq, yooyu suñu borom tudd ci alquran karim, lu mel ni sa ndëgg ci yonent bi sax ñu ko waxee ci xadis wax ni sawar buy bàkku suñu borom subhanahu wa taala da koy dëgg akub tànkam, bu ko defee mu fay lemuwaat ba tuuti. Melo yooyu nga xam dafa rot ci alquran wala ci sunna, borom xam-xam yi ahlu sunnati wal jamaa dañ cee wuute. Ñenn ñi mooy dañoo wax ni amiruha kama jaat bila kayfin, aqidatul imraar lañ jël, mooy danga koy rombale wala tamriir, danga koy rombale rek, bul jéem a xam lu muy firi, neel rek allahu a'lamu bi muraadihi. Nga ñu la yadullahi fawqa aydihim, nga ni loxo bi yàlla mi ngi ci kaw seeni loxo. Ñooy firee loxo, ñenn ñi ni loxo day dañuy firee rek ab loxo la, lillahi yadun xaqiqiya, yàlla am na loxo bu dëggu boo xam loxo dëggantaan la. Amma nag al kayfu majhul, na mel moom ñun xamuñ ko, moom nam yàlla ci moom am ak na màgg ci moom daal noonu la ab loxoom mel. Ñenn ñi daa ne déedéet duñ ko tuddee loxo, ndax suñ ko tuddee loxo dañuy tëj siin, naan yàlla daa am ab cër, cër bu amee ab cër day niroog doomu aadama, day amu yaram, te suñu borom subhaanahu wa taala du ab yaram, kenn du ko tëj siin. Ñu ni kon nu ñuy def? Ñu ni kon dañ koy ta'wil, dañ koy ta'wil. Ta'wil mooy ñu wutal ko maanaam moo xam daal dana jege, moo xam dana jege suñuy nopp. Ñu ni kon yeddu kon mooy lan? Ñu ni kon mooy qudra, mooy kàttan. Bu yàlla ne yadullahi fawqa aydihim, loxo bi yàlla mu ngi kaw seeni loxo ñoom, ñu ni kon loolu mooy kàttanu suñu borom rek la bëgg a wax. Yeneen yépp ci mel noonu moo tax ñun la bu dikkee nañ ko ta'wil nam gën a rafete rek, nañ ko ta'wil nam gën a rafete, waaye bul wax mukk ne suñu borom daa amul loxo. Beneen kuréel gi loolu lañ wax. Kon ñaari kuréel yépp nag wuute gi wuute ci mbir moom mu tax na ñenn ci kuréel yooyu di takfiir ñeneen ñi. Ñii ni ñee ay mujassimoon lañ, ñoo wutal yàlla ak yaram, wala mushabbihoon lañ, ñoo niroole yàlla ak mbindeef, ndax dañuy wax ni ma min shay'ayni mawjudayni illa wa baynahuma tashabuh, amul ñaar yu am lu dul seen diggante day am ak niroo. Ñu kon suñu borom am na lu niroo doomu aadama yi, waaye niroo ga mooy ci ay tur lay doon, waaye du ci dëgg-dëgg jëmmi mbir mooma, ndax moom nan màgge ci moom ci ak màggam noonu lay mel. Bu dee as-salafi am na la ñuy wax ñoom, bu dee achaira yi comme ni ma ko waxee léegi, ñoom dañuy wax rek ni déedéet suñu borom day bu nee ab loxoom dañ koy ta'wil, bu nee bët ñu ta'wil ko, bu nee ab tànk ñu ta'wil ko, bu nee day dikk wala day wàcc ñu ta'wil ko. Daan ni wajaa rabbuka wal malaku saffan saffan, ay wajaa amru rabbika, sa mbirum borom mooy dikk. Wala ci misaal ñu yàlla dana wàcc guddi gi, guddi gi jot dana wàcc ba ci asamaan si gën a suufe. Ñu ne kon buñ nee dafa wàcc comme ni doomu aadama di wàcce, comme ni ko Ibnu Taymiya rahimahullahu firee ci maqoolatu Ibnu Batuta boobu ñuy wax, nga xam dafa wax ni comme ni ma wàcc minbar bi noonu la yàlla di wàcce, ba tax am ñu ni moom mujassim la, doonte borom xam la boo xam ne dañuy taraxum ci moom di ko ñaanal, ndax borom xam la woon buñ war maan xam-xamam. Ñenn ñi ne déedéet mbirum suñu borom moo dikk wala malaakam suñu borom moo dikk wala yërmaande suñu borom mooy wàcc, waaye jëmmi suñu borom moom màgg na ci ak wàcc di ñëw ci kaw suuf. Ñaari wuute yooyu kon moo ci am. Kon am naa fa suñu borom nekk nag, Ñaari kuréel yëpp ñu cee wuute. Boobu nag moo gën a ëpp risque la, moom dafa bari ay danger yu ci nekk ci wuute boobu noonu, ndax ñenn ñi ñoo wax ni allahu fi kulli makaan, Yàlla mi ngi ci barab yépp, Yàlla mi ngi ci barab yépp. Am sax ñu dem ba àgg ci alxululiya, wala boog wax ni Yàlla dafa jaxasoo ak doomu aadama yi, dafa jaxasoo ak doomu aadama yi. Loolu nag am na ñu ko wax ci borom xam-xam yi achaira yi, waaye ñeneen ñi déedéet, suñ borom day nekkut ci bépp barab, waaye xam-xamam moo nekk fépp. Suñ borom mi ngi ci kaw aras, waaye xam-xamam mi ngi fépp. Loolu nag li ma la wax ne risque bi nekk ci xilaaf boobu moo tax Sëriñ Tuubaa nañu bu leen xalaat ci jëmmi suñu borom, waaye xalaat leen ci yim bind, bu ngeen koy fee rek noppalu. Ndax ñenn ñi wax ni suñu borom mi ngi fépp, ñee takfiir leen wala boog génn leen ci sunna, ndax ni déedéet, suñu borom bu nekkee fépp kon day mel ni mi ngi ci boîte ya, ma ngi ca duus ya, ma ngi ca nangam yaay nangam, te loolu sell na moom ñu koy waxal lu mel noonu. Kon xam-xamam moo nekk fépp, waaye moom nekkul fépp. Ñu ne daal déedéet, Yàlla mi ngi fépp kay, wax dëgg Yàlla bu nekkul fépp rek kon day absenté, te bu absenté dara raw ko, te Yàlla moo wax ni dara du ma raw, moo wax ni dara du ma raw ak lu mu tuuti tuuti. Ñun daal wuute bu bëree bëri moo ci am, boo xam te ni palaasu laaj tontu rek mënut a leeral mbir mi, waaye ay duroos ak ay jàngale moo ko mën a leeral. Mooy daal la Sëriñ Tuubaa digal la moo gën a noppale, mooy daal boo mënee xalaat ci jëmmi suñu borom fu mu nekk ak mooy kanam ni mu mel ak yooyu yëpp, xalaatal ci mbindeef yi mu bind rek, mbindeef yi mu bind képp ba juróom gileem képp, afalaa yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat, gileem képp nga ñëw ci di ci xalaat, dañ ci xalaat ba sa jëmmi ba sa faatu jot te doo xalaat ci suñu borom subhaanahu wa taala. Suñu borom daal xalaat ci moom la ci noppal mooy la mu digal nga def ko rek, la mu bàyyi nga tere ko, la mu tere nga bàyyi ko, jëfe ay ndigalam te bàyyi ay tereem daal moo ëpp solo lépp. Waaye di werante ci jëmmam ji nag daanaka moom nekkul loo xam te ni luñ sopp la. Wallahu taala alam bis-sawaab.